Dal leen ak jàmm ci seen chaîne Xeltu TV. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee tuuti ci actualité bi nga xam ne moo am ci réew mi fan yi. Gis nañ ni président def na ay mesures d'assouplissement, wàññi dëgëral gi ñu doon dëgëral dem beeg dikk bi ak li nga xam ne moom mooy couvre-feu bi. Léegi couvre-feu bi ñu yóbbu ko def ko 23 heures ba 5 heures, dem beeg dikk bi ci diggante région yi ñu bàyyi ko. Gis nañ ni tey jii ci dimanche bi ci suba, ci yenn télévision yi ñu seetaan, gis nañ ni am nañ ñu nga xam ne ñi ngi respecté matukaay, am ñu ko respecté wul. Mesure yooyu nag mi ngi cib ginnaaw bi nga xam ne ay manifestation am na te mu tàmbalee fële ca Cap Skirring, ñoom ñi doon laaj li nga xam ne moom mooy ndox, mu topp ci waa Touba, waa Dakar topp ci ba Kaolack sax. Gis nañ ni ci image yi nga xam ni partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi, am benn ndaw bi nga xam ne auto police moom moo ko fiir. Donc yooyu yëpp tey bu fekkee nguur gi dafa xaw a mel ni lu reculer, ñun dañuy jàpp ni nguur gi reculer wul, nguur gi dafa continuer ci mesures yi mu doon jël, parce que président bi depuis bi mu waxee nañu commencé jiima dund ak feebar bi ba léegi, ñi ngi gis ni mesures yi nga xam ne ñi ngi ko jëloon, ñi ngi koy xataay gi ñi ngi koy wàññi. Moo tax gis nañ fi couvre-feu bi ñu yóbbu woon ko 21 heures ba 5 heures, ñu jël li nga xam ne moom mooy yeneen dogal, maanaam ci transport ci diggante département yi ñu xawoon ko yolomal, nga xam ni ginnaaw département de Thiès ak bu Diourbel ñi ngi doon mën a def déplacement ci yeneen département yi ci biir région yi. Donc tey dañu jàpp ni malgré que askan wi génn nañ ñaxtu pour ñu gën a yolomal mesures yi, mais loolu dañu jàpp ni nguur ci boppam dafa war a diglu peuple am. Nguur warul à chaque fois ñu naan l'état, la force doit rester à la loi, l'état doit être fort. Loolu wàññiwul ci fooraayu état dara. État dafa war a diglu peuple am. Lenn rek kay moo ñu ci jaaxal, mooy bu nguur gi wala président moom bu fekkee dafa bëgg a nasaxal ab opposant wala kenn ko nga xam ni li muy wax wala li muy jëf bokkul ak ñoom li ñuy def, maanaam gis nañ ni àndul ak ñoom, duñ déglu peuple bi. Loolu rek moo ñu ci naqari, parce que yu mel noonu gis nañ fi buñ fi bëggee tëj Karim Wade, nit ñi génn nañ manifester, dégluwuñ peuple bi. Biñ fi bëggee def noonu Khalifa Sall, biñ fi bëggee tëj Guy Marius Sagna, ainsi de suite. Mbooleem ko nga xamante ni nguur gi bëgg na koo nasaxal rek, bu peuple bi génnee tamit du tax ñu déglu leen. Waaw, donc loolu mooy leen ci ñaawlu, mais mesures yi moom lu ñuy rafetlu la, parce que jotoon na li nga xam ne moom mooy transporteurs yi ñu mën a dellu liggéey, mën a am lu ñu suturaale seen njaboot, parce que kat di ko wolof di waxee, gor moom day goor ci dara. Waaw, ndax ku góorul ci dara moom, pour nga gore dina jafe lool. Donc ñaareelu tomb bi, li nga xam ne moom mooy libération ci li nga xam ne moom mooy Bougazelli, nga xam dañ ko jiiñoon li nga xam ne moom mooy ay faux billets lu toll ci lu mat 30 milliards francs CFA. Ñu gis ni bàyyi nañ ko mu génn. Waaw, loolu nag ñi ngi ci waxtaanal ay experts, wax nañ ni loolu ci procédure bi ci la amee ay failles, ba ci leen seeni avocat ñoom it profito, juge bi moom it mënu def leen lu dul bàyyi ko mu jàll. Mooy wax ni loolu procédure ak ñàkk procédure, li ci mën di am mooy ab lobby la rek. Waaw, ab lobby la. Gis nga Sénégal gii, boo fi àndee nguur, loo fi mën di def du mujj fenn. Waaw, te dañuy jàpp sax ni jurisprudence Thione Seck moom lañ nar a appliquer Bougazelli, parce que dinañ essayer def benn erreur de procédure bi nga xam ne buñ demee devant le tribunal, erreur de procédure boobu mooy tax ñu annuler acte yi. Bon, erreur de procédure boobu gis nañ ni defoon nañ ko ci Khalifa Sall, mais biñ ko seen avocat soulevé devant la barre, attakat bi dafa bañ, accepté wu ko, ba ñu dem ci CEDEAO, CEDEAO jox dëgg Khalifa Sall. Mais bi ko avocat Thione Seck yi soulevé même erreur de procédure bi, Biñ ko avocat yi Thione Seck yi soulevé, juge bi dani bon, Thione Seck dañ koy bàyyi mu dem parce que dafa amoon erreur de procédure, mooy ci wàllu présence avocat ak yu demee noonu. Même chose moo nar a amaat fii ci affaire Bougazelli bi. Waaw, donc fii Sénégal, bu fekkee da nga ànd ak nguur, loo bëgg da nga koy am, lu la neex ngay def, dara du la ci fekk. Mais boo àndul ak nguur, loo wax mu violé na loi bi, loo def violé na loi bi, yow daal sa place kaso la rek ak torox ak tumuranke. Donc loolu lañ seetlu. Te it beneen tomb bi nga xam ni war nañ ko waxtaanee, bëgg nañ ci ñëw tuuti, muy wàllu njàng mi. Ñun li ñu gëm mooy corona bi daf ñu may occasion pour ñu réfléchiraat ci njàng mi ñuy jàng, au lieu que ñu bëgg entêté wu dëgër bopp ni par force dañuy sauver année bi. Ñun li ñu gëm mooy njàng mi dañ ko war a toogaat, ñu xoolaat, ñu jàngale ci suñuy làkk. Tant que Sénégal wala Afrique commencé wuñu di jànge ci suñuy làkk, duñu dem fenn. Sénégal ñaata nit ñoo fi dégg tubaab? Boo demee ci administration yi, tubaab lañ lay làkk. Da ngay dem tribunal, attekat yi tubaab la ñuy làkk. Dinañ wolof bu ñuy làkk wolof it, wolof yi ñuy làkk daanaka ay tubaab la, parce que baat yi mënuñu ko tekki ci wolof. Journal télévisé, rajo, document, lépp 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 ci tubaab lañ koy def, te askan wi 50% yi dégguñu tubaab. Léegi peuple boobu ci lan lay nekk? Mooy ci ignorance lay dëkk. Te nag peuple bu dëkk ci ignorance mooy peuple boo nga xamante ni nii ña ko jiite dañ leen di dominer tout le temps. Te man dama jàpp ni loolu dafa neex suñu état bi, maanaam gën a xiifal population yi, askan wi, gën leen a dëkkal ci ignorance, ci ñàkk a xam. Ñàkk a xam boobu mooy tax ñu mën leen a dominer ci wàllu xam-xam ak xel ak yu demee noonu. Ñàkk am am bi mooy tax ñu mën leen ba ëllëgee ñu leen a mën a jox as tuut, di leen ko jox lu mel ni ay feebar am, ñu war leen a wutal ay garab yu leen faj. Ñu wax dañ leen di jox ay ceeb di leen dimbali, askan wi tàccu. Donc ñaar yooyu moom la suñu état yi def, te ñëpp ku ne xam na ni ñaar yooyu, ku xiif ak ku xamul dina neex a noot. Donc man jàpp naa ne année bii nga xam ne ñi ngi koy waaj a bëgg a sauver ci coûte que coûte, ñu ni dañ koy sauver, ji moon a xool naka la ñuy toogee waxtaan ba nga xam ne dès année prochaine xale yi dinañ commencer di jànge ci suñuy làkk, moo ko gën. Cheikh Anta Diop waxoon na ni réew moo nga xamante ni dañoo bëgg a développé wu tey jànge ci làkkum jàmbur, dañuy nax seen bopp. Donc loolu moo nekkoon jàngatu bés bi. Mën ngeen abonné ci seen chaîne. Wasalaam.